Waaw, ñu ngi leen di ziare.
Tey ngeen ñëw gunge si Ndiaye ci këram gu mujj.
Waaw.
Indi ko fii nga xamante ni moom moo di Yoff Layeen. Lan nga ñu mën a wax ci jëmm ji fi jógee tey?
Waa, jëmm ju baax la, nit la koo xamee nit ku baax. Li mu fi wax lépp du génn, dafa baax. Nit la koo xamee wax dëgg Yàlla ku jullit la woon, moo ëpp solo ci lépp. Parce que lu nu mën a wax te waxuñu ne jullit la woon, yaakaar naa dañuy bàyyi lu bari. Waaye li nu mën a sedd daal mooy nit la koo xamee jullit la woon, te yaakaar ne nit ku bëgg doomu aadama la, nit ku yaatu xol la woon. Kon donc tey lii mu am nii ak ñi ko ñëw fekk si ñëpp, xolam rek la ko suñu borom fay tey. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ne ko malaaka meer mi teeru, waaye denc nañ ko foo xamee am nañ ci yaakaar, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, loolu laa amoon ci moom ay kàddu yoo xamee dinaa ko wax. Mu doon nit koo xamee man moom sama xarit la woon. Yàlla dogal mu doon nit koo xamee daf ma bëggoon trop. Ci audio yi may def nii dañ ci doon waxtaan, mu ne ma man dama laa bëgg. Loolu nag Yàlla moo koy def, te cofeel bi mu am ci man bu ko raw laa amoon ci moom. Tey jii
Ngeen bokk nekk li nga xamante ne moom moo di groupe Futurs Médias di fa liggéey. Est-ce que li nga xamante ne moom moo di feebaram yëgoon ngeen ko?
Waaw, yëgoon naa feebaram. Su ma la waxee yëguma feebaram tax dama koy fekki, waaye xam nga feebar moo doon loo xam ne bi la war a yóbbu, bu ko réew mi yëgoon terewul boo waree dem allah kulli alin da ngay dem. Ñun liñ ko mënal rek mooy gunge ko, ñaanal ko. Tey bu ñu yoroon wér fa mu tëdd dafay jug, waaye nag doomu aadama jaam ak pexem, mais Yàlla ak dogalam.
Parce que oyofam, bëggoon bëggal doomu aadama yi, addunaam yëpp mu jël ko di bëggal doomu aadama. Doo gis Njaaye mukk muy ñëw nga ni nitu fitna nga ne. Ba pare bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, kooku moom du ma jóg ci di ko wax. Bëggoon xasida Sëñ Tuubaa yi, lu mu tuuti tuuti alxuraan mi ngi ci dënn yooyu sax dañ ci daan werante man ak moom, parce que ñaari doomu daara lañu. Bu ñu waxee maa ngi moom, léeg-léeg ñu dugg ci xasida yi, léeg-léeg ñu dugg ci alxuraan ji, léeg-léeg ñu dugg ci leneen ak leneen. Donc mu doonoon ànd boo xam ne daal tey jii ñëpp wéet nañ, waaye man tey wéet nañ.
Ndeysaan, waaw, sa waay la woon.
Waaw, sama waay la woon.
Biñ ci mujjee waxtaan rek matul 2 semaines.
Waaw, sama lépp la woon, sama lépp la woon, si sama lépp la woon vraiment. Daal tey waaw, yëg naa loo xam ne daal metti na ko.
Ndeysaan, loolu koo ñaanal rek.
Waaw, yal na Yàlla jéggal ko bu baax.
Ci tàmbali mi ak ni ngeen doon nekkee ci Kouthia ak yooyu, nan nga ci mën a wax?
Waaw, tàmbali bu rafet rek, parce que moom bi mu ñëwee ci bi mu jógee ci Kouthia Show, man maa ko njëkk a dalal émission seetu bi. Waaw, ñuy def nag émission bu rafet foofu, sénégalais yëpp apprécier ko. Mais ma liir ci moom daal ni kii borom xol bu rafet la. Waaw, xol bu rafet la yor, boole ko vraiment yéene ñëpp jàmm, di wax jàmm, di ko dox. Donc nag ku mel noonu, li la war rek mooy tey jii bu ko fi suñ borom jëlee nga ñëw taxawu ko taxaw bu rafet.
Waa ñuy waa Futurs Médias bàyyi ko benn yoon, da ko doon jàppale bu baax.
Waaw, mais fu mu ne pour man loolu sax loolu du wax ji. Wax ji mooy nit ki moom bu génnee àddina, Yàlla moom mooy jël. Bu ko Yàlla jëlee ñu gunge ko ba denc ko fii nga xam ne suñu xel dal na fi, parce que man laayeen laa. Donc su fekkee ni moom dafa ci dundam dafa ñaanoon pour bés bu ko Yàlla jëlee ñu denc ko fi, sama xel da ci dal. Ñaanal ko rek. Nit moom bu génnee àddina doo xool, mënoo def dara ba indiwaat ko, lu dul ñaan. Ñaan la soxla, nañ ko ko defal, mais leneen amul importance.
Lay wax waa famille moom ay kii du jabar.
Waa Waa famille am ak ñëpp, famille am ñëpp laay wax que ni vraiment massa, parce que famille am aussi du waa kër jabaram ak waa këram rek, ñun tam famille am la ñu woon. Donc ñëpp a perte, Sénégal yëpp moo perte, parce que ñëpp seede bi yëpp benn la ci Ndiaye, parce que ci biir dundam vraiment lépp lu mu wane lu positif la mës a doon. Merci.
Ba tey Ndiaye nekk comédien boo xam ne de renommée, mën nañu wax international la, nga dund ak moom, lan nga mën ñu fàttali ci moom loo xamante ni tey soo ko xalaatee sa xol sori?
Sama waa maa ngi fàttaliw ma woo ko sama bureau, am benn projet ak moom, ma woo ko ne ko kaay sama bureau, mu ñëw toog, ma toog, ma ne ko dama bëgg a def lii ak lii ak yow. Ndiaye jékki-jékki sëgg, ma ne ko looy sëgg, nekk mu ngi jooy. Moom boo ko waxee dara balaa mu lay tontu day jooy ba pare, ndax émotion rek la feesoon. Vraiment nit ku baax la woon. Vraiment Ndiaye moom loolu lañ ko mën a seedeel, di ñaan te du ñun rek ñoo perte. Lenn peut-être lu may regretter rek mooy je pense que talent fi mu tolloon sax peut-être que sax mënoon na weesu fi mu nekkoon, mais loolu la Yàlla dogal.
Waaw, ñoo ngi leen di gërëm, di leen baalu àq, di leen baal àq, di rafetlu seen taxawaay yéen ñëpp, parce que ki dem tey dafa foor ci ñun, foor goo xam ni danoo am mbetteel ak naqar, waaye Yàlla bu jëlee kenn du warante ak sunu borom. Maa leen koy jaale, di ko jaale Sénégal yëpp, di rafet njort, di rafet njort, ndax ki fi jógee tey lan moo doon liggéeyal? Liggéeyam moo doon bégal doomu aadama yi, te ku bégal doomu aadama Yàlla bégal la, ndax Yàlla li mu bind doomu aadama la ci gën a fonk.
Mu doon nit koo xam ni ku teeyoon la, ku amoon personnalité, ku rafetoon xol. Saa yu ko gisee da ngay reetaan. Nit ku mel noonu nag bu demee, ñun dañuy ñaanal suñu bopp rek, waaye moom ñaanal na boppam. Maa ngi koy jaalee waa groupe Futurs Médias fa nga xam ne fa lay liggéeyee, di ci jiital ci njaal gi sunu président Youssou Ndour ak ki nga xam ni mooy Birane Ndour ak Ndiaga ak ki nga xam ni mooy Buuba ak personnel bi yëpp. Ndax bi ma déggee ci yéen internet bi per bu xar def yenn témoignage yi, dama kontaan, ndax nit bu nekkee ci yow di liggéey, am ay xat-xat, am dog-dog, nga topp ci jàpp ci ba Yàlla ñëw def li gën, c'est à saluer ndax.